Dugg ci voyage bi ñi Dieynaba Seydou Ba di jagleel àjjuma bu jot. Tey da nga ñuy yóbbu dëkk bu ñu naan Guinée Bissau.
Guinée Bissau tey la ñuy dem. Xam naa nag sama mbokk mankaañ yi dëkk unité 26 Parcelles Assainies, ñoom ñëpp a ngi toog fas yéene déglu kon li nga xam ne moom mooy seen cosaan. Waaye laataa ñuy wax ci Guinée Bissau, xam nga bii passé ñi ngi woon Mali, ñu ngi doon laaj tour scientifique bu ceeb. Ah, am na benn professeur bu tudd kon professeur Paul Ndiaye bu daal di rek yëglu, nee na nag mi ngi tudd vétiver.
Ah.
Vétiver la daal di tudd. Nee na nag Vetiveria nigritana, loolu nag moom mooy tur scientifique am, et c'est une petite graminée dont les racines sont odorantes et elle sert beaucoup en parfumerie. Donc loolu la daal di wax, mu jaarale ko kon ci way jur bu jigéen bu Aminata Tall bu nekk fii service commercial bu.
Mais ñu ngi koy tuddee vétiver.
Voilà, voilà, vétiver la tudd, mais Vetiveria nigritana.
Mooy turu scientifique.
Mooy, voilà, en latin moom mooy le nom scientifique Bu kon bu ceeb.
Super.
Kon gërëm ko bu baax moom professeur Paul Ndiaye ak yaayu kon Amina Tall. Guinée Bissau la ñuy dem. Guinée Bissau nag, mbokk yi, bokk na ci dëkk yi nga xamante ni ñoom ñoo sës bu baax a baax ci Sénégal. Lu ñu mën a jàpp ci askanu kon Guinée Bissau, bokk na ca ci lim bi 1 726 170 habitants. Xam ngeen ne loolu nekk na dëkk bi nga xamante ni, professeur, du dëkk bu mag Guinée Bissau, ndaxte superficie totale dëkk bi 36 120 kilomètres carrés. Mais spécificité wu Guinée Bissau mooy lu toll kon ci une vingtaine d'ethnies ñoom ñoo ca daal di nekk. Waaye bu ñu ne Guinée Bissau, ñu ci gën a bari seen xel dafay dem ci mankaañ yi. Mankaañ yi di ay Manjak, ñoom ñoo gën a ñoom ci seen xel ci ñoom la ñuy dem. Waaye Guinée Bissau du ñoom ñoo ca gën a fés. Balanti yi ñoom ñooy kon dëkk wi nga xamante ni ethnie bi nga xamante ñoom ñoo gën a bëri ci Guinée Bissau. Dinañ yegg si waat ci yeneen kon pàcc ñi nga xam ne ñoom ñooy askanu kon Guinée Bissau. Mais laata loolu, dama bëgg rek, avec la complicité de la régie, ñu wan ma image wu danse balante, parce que pour un peu expliquer la spécificité kon de ce pays là. Gis ngeen kon nu ñuy rek daal di àndee ñoom ñëpp di rek fecc ak seen sër yi. Ci sër yooyu nag la ñu yegsi, parce que ku gis ni ma solo, Xaadi, ma jóg tuuti comme ça nga jëlal ma kon li ma sol. Gis nga li ma sol tey jii, li ma sol tey dafa nekk li nga xamante ni cosaanu Manjak la. Au passage di gërëm bu baax a baax a baax ñi nga xamante ni ñoom ñooy madame Préra nekk ca Grand Dakar, ndaxte dañoo dem interview rek, Pape Cheikh, ma ne ko simil jox ma, mu daal di simi jox ma. Kon li ngeen gis ni pagne tissé la, mais c'est fait à la main. Pour un peu comprendre la culture manjak, parce que bu ñu ne Guinée-Bissau ne Mankaañ yi, dañuy dem ànd ak waa régie, ñu indil ñu madame Préra mu expliquer un peu li nga xam ne moom moo jëm ci couleur yi ma sol ak lan mooy signification yére bi ma sol.
Man maa ngi tudd Ndeye Mariane Mendy, madame Préra, dëkk Grand Dakar, nekk Njaago Kayu. Waaw, li ma sol, leket bi ngeen gis nii, leket bi ngeen gis ma téye nii, ku yara dal moo koy sol. Leket bi boo gisee jigéen bu ko téye ci ñun Manjak, du bu juree mu dee rek, dafa am fu ñu koy yóbbu faj ko, sangat ko. Ñooñu ko faj nag, ñooñu ñoo koy solal leket bi, ñoo koy jox leket bi, ñoo koy jox leket bi mu téye ko. Waaw, buy dem yenn saa yenn cérémonie yi mu yóbbu ko. Léegi nit ñi xam ni kii dafa yara dal, mais du moom moo koy wutal boppam. Ay dañ ko koy jox. Waaw, bii ngeen di gis nii, ceinture bi njaago daf koy wax pour si njorong. Waaw, comme dafay rafetal suñu boo soloo ba pare rek dafay rafetal. Sër bi lan lay signifier? Am na signification, am na mariage, am na baptême, am na funérailles, am na circoncision, waaw.
Léegi choix wu couleur yi nag?
Choix wu couleur yi dafa nekk ku Manjak bu nekk ak sa dëkk. Léegi man li ma sol nii, léegi Jean bu ma gisee dina xam ni Marianne waa Kayu la. Keneen bu solee beneen façon tamit, bu ko Jean gisee dina ne ah kii.
Voilà.
Man kon tey waa Kayu laa tey.
Waa Kayul.
Tey Dieynaba Seydou Ba Pereira laa tudd tey, waa Kayu laa. Voilà, ci gis ngeen image yi lu mu wax leket bi, dégg ngeen bu baax li mu wax ci leket bi, parce que dañuy gis Mardi Gras yenn saa yi ñu solal xale yi en tenue traditionnelle mankaañ, jël leket bi dëppal leen seen bopp.
Dafa am définition leket bi ñuy dëpp ci bopp yi.
Leket bi mooy jigéen ñi nga xam ne dañoo yara dal. Mooy li nga xamante ni lu ñu jur yàlla yóbbu ko.
On dit souvent Mooy jigéen, waaw.
Kon culture jarul sàggane, jarul fowee. Boo ko xamul, bu ko fowee, parce que gone yi ñuy jël di këpp leket yooyu noonu ci seen bopp te xamuñu leket yooyu noonu lan lay signifier ci culture Mankagne.
Déedéet. Ñu ngi leen di gàtt-gàtt.
Donc il est temps que nit yi di gëstu bu baax a baax balaa ñuy def yenn affaires yi. Guinée Bissau nag, wax nañ ko, ethnie yi fa nekk bari na, waaye Balanti ñoom ñoo daal di nekk ci 25 % de la population. Mandjaki ñi nga xam ne ñoom ñoo doon wax léegi, ñoom ñooy 12 %. Ñi di Papel yi nekk 10 % de la population.
Papet, ok.
Mais Guinée Bissau am na ay pël. Xam ngeen ne pël yi ña nga fu ne. Sama mbokk yi, macha Allah, ñu ngi fu nekk. Ñoom nag, ils sont à l'intérieur de la Guinée Bissau. Te gis ngeen soxna si li mu wax, nee na c'est l'habillement qui détermine, disons, l'appartenance de la personne. Tey yow Pape Cheikh, bu ñu la gisee ni nga sol, dañ naan peut-être yaa ngi bokk par exemple Podor.
Dëgg la.
Ñu gis Mado ne Mado mi ngi bokk Podor, mais beneen pàcc ci Podor. Dégg nga ko, moom nee na bu Kayu la bokk, parce que sër yi ñuy defar, c'est fait à la main.
Dañ koy ràbb.
Dañ koy ràbb. Te sër bu nekk identité nit ki la. Sër bu nekk identité nit ki la. Waa Kayu bu ñu solee bu mel nii, ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci yeneen béréb du ñu sol bu mel nii. Moo tax fu ñu dajee ñoo ñëpp di nga xam ne ah, Mado kat fii la bokk. Pape Cheikh, voilà, loolu moom mooy seen carte d'identité.
Très bien, très bien.
Ñoom waa Guinée Bissau, loolu moom mooy seen carte d'identité. Ñoom kii dinañ yegg si kanam ci mbirum tissage yi, parce que ku ne sëru dënk ne
Ne sëru njaago lañ koy woowee sax fii ci wolof yi.
Sëru suñ ne sëru dënk, xam nga sànq dama ñëw ki ne ma ah, da ngaa indi sa sëru dënk. Sëru dënk ngi nii, lii ne ku ne sëru dënk ne sëru njaago. Mais loolu danañ si dellu si waat ci kanam. Complicité régie, nañ ma indil danse balante. La danse balante yi, fecc yi ñu doon fecc mooy beneen fecc bi la. Waa balante nag, ñoom ñoo gën a fees, wax naa ko ci Guinée Bissau. Mais balante yi ñoom ñi ngi ci Afrique de l'Ouest yëpp, rawatina fii ci Sénégal wala ca Casamance ak ca Gambie. Mais ethnie balante, Pape Cheikh, dafa am li nga xamante ni ñoom dañoo bëgg seen cosaan. Bëgg cosaan googu moom moo tax balante boo gis ku góor mi ngi sol chapeau initié. Boo leen xa gisee Kumba Yàlla, bu nekkee waa régie mën nañoo indil photo Kumba Yàlla, di nga gis ne Kumba Yàlla foo ko doon fekk, macha Allah, dafay am li nga xamante ni moom mooy bonnet bu rouge bu mu doon sol. Bonnet bu rouge boobu noonu moom mooy définir culture balante. Te dafa am li nga xamante ni dañ ko gëstu démb ci culture balante, mooy culture balante ñoom, c'est-à-dire que seen initié, professeur nga jàppale ma si wolof bi parce que dama bëgg mu leer, mooy ñi dugg lël. Balaa ñuy dugg lël, day fekk ne ñu am soxna, am ay doom balaa ñuy dugg lël. Loolu dafay fekk ñu nekk entre 30 et 45 ans. Loolu nag ñu ngi ko jëlee, professeur, ci site internet bi di guinéebissau.net, parce que damay bëgg mu leer balaa ñu ñëw di ma attaqué, loolu laay bañ. Donc ñu ngi ko jëlee foofu xibaar bi ne balaa ñuy dugg lël. Waaw, tey joxe naa sama source tey, guinéebissau.net la ñu jëlee. Kon la ñu jëlee xibaar yooyu lee. Guinée Bissau tamit wax naa ko, ku wax waxu sëru dënk, sëru dënk, yow pour yow Pape Cheikh, fan la jógee?
Ci njaago yi xanaa, ndax sëru njaago laa dégg ñuy wax.
Non, histoire bi. Xam nga yow moom da ngaa yàlla dala may wax ma histoire bi fu mu jógee.
Bu ma catu de. Non, mais man sëru njaago rek laa ci xam de. Voilà, donc njaago yi, tisserand yi ñoo koy ràbb. Tisserand njaago yi.
Xamal ne jinne moo jox xam-xam boobu ñi nga xam ne ñoom ñooy Manjak yi. Ñu dem ci élément Jean ñëwaat.
Xam-xam bi ci jinne la jógee.
Maa ngi tudd Jean Préra de Kabuka Mandiako. Njaago dafa mën a tànn, dafa mën a tànn, xam couleur yii ngay gis nii, dañ koy defaree loxo. Bu markaar la tudd, mais combinaison de couleur la. Voilà, su doon jigéen dina mën a firil couleur bu nekk lu mu signifie, et cetera.
Mooy cosaanu ràbb ci yéen ci Manjak yi, fan la jóge?
Du ma ci sori noonu parce que histoire bi dafa xóot trop. D'après sunu paay, dañu ne contrat bu ndaw la woon entre jinne ak nit ki, nos ancêtres. Jinne moo doon ràbb. Waa ji nag am na bopp, da doon romb. Turu Manjak fu mu jógee, Mandiako, c'est-à-dire c'est un chasseur, d'accord. Mu dem di chasse ji, Fekk jinne di ràbb, mu nëbbatu nag di ko xool, mu bëgg ko lool, mais naka lay def pour cokkaas waa ji mën na waxtaan ak moom ba ñu dugg ci domaine boobu, mu jàngal ko ko. Am na pexe bu mu def daal ba waa ji ne ko mën naa la ko jàngal noonu, waaye foog nga am looy def si man, c'est-à-dire benn contrat bu ndaw. Ñu jógoo ci loolu, mu jàngal ko. Bi mu ñëwee nag def li jinne boobu doon def, mu daal di law.
Lu nekkoon contrat bi?
Ah, mënuma xam naka la parce que fekkewuma ko. Maa ngi tudd Jean Préra.
Gis nga Pape Cheikh, laaj naa ko lan moo nekkoon contrat bi, mu ne xamu ko.
Ah. Du la ko wax.
Mu ne Mais daal xam leen ne jinne moom moo jox loolu Manjaki.
day nekk secret. Très bien.
Léegi nag foo tourné ci Sénégal yaa ngi gis ay tisserand, mais du képp kuy ràbb sër yow yaay yow njaago. Du képp kuy ràbb sër Voilà.
Waaw, parce que am na ci aada wolof. Waaw.
Mais wolof yi ci Manjaki yi lañ ko jógee. Ci Manjaki yi lañu ko jëlee.
D'accord.
Beneen spécificité wu kon Guinée-Bissau, wax naa ko balanti. Xam nga bu ñu nee Guinée-Bissau sa xel dafay dem ci ndaamaraas, noonu la tudd. Ah, noix d'acajou.
Noix d'acajou, waaw, ndaamaraas la.
Noix d'acajou loolu tamit balanti yi ñoom ñoo koy gën a.
Dafa bëri ci ñoom, dafa garab bu bëri la ca Guinée-Bissau ci
Loolu moom mooy sax seen levier économique.
Ah.
Voilà, lu jëm ci dëkk boobule, levier économique wu Guinée-Bissau.
Darkase dafa bëri ay garabu darkase foofu.
Darkase la. Parce que lu toll ci 30 % de la population dañu koy bay. Te loolee balanti yi ñoom ñoo koy gën a def. Manjaki nag bu soobee borom bi si suñu semaine bi di ñëw danañ ci dellusiwaat. Parce que ñoom ay mbir yu doy waar la ñu wax ci seen mbirum mariage yi.
Aada, seen aada dafa riche en fait.
Non, dafa riche.
Balaa nga koy xam sax boo demee seen ay seen i dëj sax, da ngay yéemu, seen i mariage ak seen i ngénte sax da ngay yéemu.
Mais
parce que da ngay gis yu magnifique, ah, yu extraordinaire.
Mais xam nga ne lépp lu ñu def par rapport un peu au mariage, mu nekk sax lépp cérémonie, lii daf ci am solo. Ñoom en fait toute leur culture, je pense, tourne autour ci mbirum paañ, ci mbirum paañ. Parce que gis nga paañ bi, c'est fait à la main. Nekkul li nga xamante ni dañ koy tisser ak seen matériel yooyu, mais lii ni loxo lañ koy defee. Sër yi loxo lañ koy defee. Boo amee doom bu jigéen, dañ lay laaj ndax defar nga sër. Boo nekkee sa yaay magal na, dañ lay laaj ndax yaa ngi koy dencal sër, ndaxte ñoom sër dafa bokk ci li nga xamante ni ñoom seen aada la ak seen cosaan.
Très bien.
Ñoom mën nañoo ñàkk lépp sauf sër.
Sauf sër.
Ci biir di ñëw nag, incha Allah, danañu yeggali wax nag ci li nga xamante ni moom mooy seen aada mariage, parce que mariage yi ñu koy wax, c'est important. C'est juste pour montrer que c'est-à-dire que sous région bi ñun ñëpp dafa am lu nga xamante ni moom moo ñu maaye, muy ay culture yi nga xamante ni Culture yoo xamante ne dañu ko bokk.
dañu am point commun ñun ñëpp, waaw.
Mais xam nga mariage bu ñu joxee puso ak bouton, semaine prochaine lañu koy dégg, incha Allah.
Voilà, kon loolu à suivre lay nekk.
À suivre.
Sër ci wolof mooy kumba. Kumba si, kumba, kumba si.
Waaw, dañ naan takkal sës kumba.
Sës kumba, waaw.
Waaw, buñ ko waxee ñu ne takkal sës kumba.
Ah, mooy takkal sa sër.
Mooy takkal sa sër.
D'accord.
Moo tax ñu naan jigéen ñu naan waaw kumba.
Waaw kumba, d'accord.
Bu jigéen génnee ci, bu def jigéen defee dara, ñu ne ko waaw kumba. Bu góor defee dara, ñu ne ko waaw góor.
Très bien.
Léegi nag da ngay dégg jigéen bu def ba pare ñu naan ko waaw góor.
Waaw.
Te loolu day Ñaari déedéet.
waaw góor du bàkku jigéen.
Waaw, jigéen bu génnee ci waañ jaraw lakk nga koy wax. Moo tax ndax dafa nekkoon fu tàng.
D'accord.
Jaraw lakk.
Waaw, bu góor pare ñu ne ko jërëjëf. Maanaam loolu da daan puus jigéen mu ñeme naaj, ñeme liggéey, puus góor it mu ñeme liggéey.
Mbaa du moo tax ñu naan waaw góor day yokk ngóora?
Waaw, góor day yokk ngóore.
Ah, day yokk ngóore. Kenn du wax day Ngóore ak ngóora.
Ngóore ak ngóora du benn. Ngóora mooy puissance sexuelle. Ngóora mooy kattanu góor ci néegu sëy. Bu jàppante ak jigéen. Loolu mooy ngóora. Ngóore nag mooy am xadar ak jom ci liggéey. Ñaari baat yi bokkuñu.
Waaw góor kon day yokk ngóore.
Day yokk ngóore.
Day leen déglu mag ñi.
Waaw.
Mais Pape Cheikh, balaa ñuy tëj rubrique bi, dañ may may nag ma gërëm bu baax ñi nga xam ne ñoom ñoo jàpp ci kii bi, parce que c'est pas évident. Xam nga ambassade yi, professeur, da nga leen di woo ay 15 jours à l'avant, mais dañuy toog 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 te duñu am benn réponse. Kon ñi nga xam ne ñoom ñoo ci jàpp ba mu mën a antu, Béatrice, Evatra, parce que Evatra dama ko wax rek automatiquement.
Eva dafa njaagowe sax moom, boo ko nee uleef léegi mu ne la ba ñànkatoo.
Nuyu bu baax nag, di gërëm bu baax madame Préra ak Jean Préra, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ma defal élément bi. Voilà, franchement je vous remercie quoi, parce que bu nekkul woon ñoom, xaar naa ambassade Guinée-Bissau bay bëgg a dee.
Xam nga ambassade, il faut ñu woo ministère des affaires étrangères seen dëkk, am avis pour wax dafa, c'est normal aussi.
C'est normal, waaw. Foog ñu jaarale ko ci ay
Mais je pense que buntu bi nga jël mooy buntu bu baax bi.
Voilà.
Communauté yi directement ñoom ñu wax seen aada ak seen
En tout cas gërëm naa leen bu baax a baax.
Voilà, merci Dieynaba Seydou Ba. Njaago yi dañuy nuyoo naan uleef.
Uleef, uleef, waaw.
Uleef.
Uleef mooy seen nuyoo. Uleef la ñuy wax. Koo ci ne uleef, mu ne la bañaan ko too. Man noonu laay nuyoo njaago yi ci télé yi, njaago yi liggéey ci télé bi, parce que télé bi dafa bëri ay njaago en fait, ah.
Waaw.
Ñoom ñooñu ñëpp ñu ngi liggéey.
Pape Cheikh, Juróom-ñaari làmmiñ.
ñoom Pierre da Silva. Waaw.
Ndax làmmiñ mooy langue ci wolof. Dañuy wax làkk, mais làmmiñ la. Làkk mooy parole, mooy parler. Donc juróom-ñaari làmmiñ le Sénégal boo bokk ak Guinée-Bissau. Diggante 2010 ba 2014, am na benn projet boo xam ne maa ko doon coordonné ci kàttanu Yàlla. Ñu doon gëstu léeb yi nu bokk, mais juróom-ñaari làmmiñ yoo xam ne làkk yooyu boo ko làkkee di sénégalais dem Guinée-Bissau di nga am foo ko waxal.
Dañ ko fay làkk.
Am na ñu nekk Guinée-Bissau yoo xam ne tey jii seeni maam fii lañ ne, am na ñu nekk Sénégalais, seeni maam Donc pour ñu xam ne frontière bi tubaab ba ko def.
Guinée-Bissau la ñu nekk.
Tey Dieynaba lii muy def nii mooy indi unité culturelle de l'Afrique. Te lii dafa am solo. Man, pour man, TFM ci ñi rubrique bi ak rubrique bu Mati, mi ngi def mission de service public am. Parce que mi ngi jax, mi ngi boole nit ñi, ñu gën a xàmmante, ñu gën a ñemente. Seeru njaago, lu tax ñu koy jox xale? Da daan ànd ak léemaay. Moo tax ñu koy jox jigéen buy sëy, ñu muuree ko.
Gàllaaj la.
Bu nit juddoo ñu jox ko.
Gàllaaj la, gàllaaj la. Jërëjëf docteur Massamba Gueye. Moo tax ñaari rubrique yi xaw a ñu kolente, ndax bu ñu jógee ci Dieynaba.